Thione Ballago Seck. Le monde entier a perdu, l'Afrique a perdu, le Sénégal aussi a perdu. Un homme de valeur, mais aussi un homme vraiment qui a beaucoup fait pour son pays et puis un homme qui a beaucoup représenté son pays. Thione, fu mu dem rek, drapeau Sénégal la mës a yóbbu. Ñu koy gën di firnde nag, su ma jógee ci Alaaji Bekay Mbaye, Alaaji Saale Biige di tamit koo xamante ni mun nañ wax ni c'est un homme de culture. Alaaji Sala, maa ngi lay nuyu d'abord di la wax ni ban yëg-yëg nga am tey?
Sidaat, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu Sénégal gépp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yëg-yëg bi ma am mooy yëg-yëg bi ñëpp am bi ñu yeewoo tey. Tiis bu metti la ñu yeewwaale. Thione dafa nekk sunu mbokk, sunu mbokk la ba pare nekk sunu mag, man mu nekk sama xarit. Man bokk naa ci ñi mu mujjee defal émission télévision, parce que émission bi matagul sax un mois te ñoo ngi waroon def deuxième partie bi. Mardi passé la ñuy wax téléphone ci guddi, ci son bi mu woyoon, chauffeur bi booy dawal bul caaxaan, bul di gëstu. Su ma benn jarbaat góor a jum woy ko, jël air bi woy ko Seydina Mohamed, mu envoyé ko lien bi, mu déglu ko ni ma ku woy lii? Ma ne ko sama jarbaat góor a mu ma sama kii bi Ballago TV ci émission ëttu diine yi, morceau bi la ñu jël def ko générique. Jox ma numéro xale bi, moo jox ko ko, mu woo ko, ndeysaan, mu rafetlu ko lool. Mu nekkoon koo xam ni homme de culture la, homme de valeur la. Nekkoon koo xam aussi dafa téye famille am, parce que li Bekkaay wax léegi rek, ma penda coono ko yor, jàngal ko métier, Ousmane ak noonu ba ci Kéba. Tey nag mu bàyyi fi njaboot, njaboot gi mu fi bàyyi, yàlla na ci Yàlla suñu borom def barke. Waali doomam daal bi papaam soloon moom la sol. Kon mun nañ ni tey Thione dem na, waaye Thione a ngi fi, ndaxte Yàlla dimbali na ko ci métier mi mu doon yëngu, bàyyi na fi doom joo xam ne héritage bi donn na ko. Kon donc dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla bu ko cat jiitu ci biir bàmmeel, Yàlla na ko Yàlla booleeg malaakam yërmande. Et puis woy yi mu woy yëpp, boo xoolee des générations des générations, ku ñëw mun nga ci jariñu, parce que thème d'actualité rek laan woy. Woy na Yàlla, woy na dee, woy na lépp. Kon nag loolu message boobu mu doon def muy ay paroles yu baax, Yàlla na ko Yàlla sunu borom def yiw, sotti ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Merci, merci beaucoup mon frère.
Moom miy bind, moom miy dogal, te kenn mënu xëccoog moom. Thione yegg na foo xam ni ci Sénégalais yi, bu doon lenn la lu ko mën a téye ci àdduna, kon gëm naa ni dina toog. Nit ku liggéeyal réew mi, bu accompagner réew mi, bu bind ngir réew mi, moo dem. Sunu mag, sunu kilifa, comme ni mu ko waxee woon, àdduna du dara. Comme ni mu ko waxee woon, àdduna du dara. Bu ma duggee léegi, fekk naa Waly ak xale yi ak ñoom Bugaan ñëpp, ma ni leen du courage, ndax kilifa gu toll nii bàyyi su wàccee ay xale, da ngay mel ni dañ la yóbbu ba ci benn àll, ñu bala fa, nga war a débrouiller pour génn ci. Yal na leen Yàlla jàppale. Vraiment am nañu tey yeewu bu metti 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 metti. Yal na ko Yàlla xare àjjana. Vraiment am nañu tey lu metti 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 metti.
Ah Youssou, banaaw ba nga déggee information bi, information bi nan la la def ba nga xëy yeewu dégg ko?
Information bi moo yee ñëpp, moo yëkkati ñëpp ci lal, wàcc leen, ndax am na loo xamee ni bu xewee buntu amatul, jóg rek mooy jóg. Donc mbetteel day waar, day waar, day waar. Alhamdulilah, alhamdulilah.
Merci beaucoup Youssou Ndour. Waaw, bon nag kàddu yooyu ngeen dégg Youssou Ndour, maa jigéen Ndour. Waaw, bon nag yëkkati.
Sénégal nga xamante ne école la tey, moom Baaba Maal gis ngeen ko, ñoo nekk nii, ñoo doon def ay témoignages ci Thione.
Amin, amin.
On a tout fait pour ce pays. Et je pense que Thione a vraiment participé aussi à faire rayonner ce à quoi on a
Énormément, énormément. Merci Baba.
Kontaan naa ci sa teewaay. Kontaan naa ci sa teewaay. Merci, Yàlla jàppale si, jërëjëf. Mais
Bon nag ñu déglu Baba Maal tamit mu yëkkati ay kaddu bu mu egsee, moom ak Youssou Ndour ñu saafonte laata muy dugg ci biir. Bon nag Baba Maal, tey yan kaddu nga ciy wax ak mbégte affaire bi ba nga ko yëgee, ban impression la la def?
C'est ñu bare woon nañ ma ci suba, mais mënuma woon a wax parce que li ma lii ak Thione, def naa ni ñëpp xam nañu ni mu toll. Parce que Thione, bi ma koy xam mooy bi ma jógee Saint-Louis ñëw Dakar, ñëw dëkk Pikine, tali bu mag, mu dëkk tali Icotaf ak tali bu bees. Dam naan dem këram di fa yendu, mu ñëw sama kër di fa yendu. Dañuy gungente sax deux à trois fois dans la journée. Thione moom ma faire découvrir la musique moderne sénégalaise, parce que daf ma daan jël man ak moom ak Doudou Seck, ñu dem fekk ji ko balafon, toog, moom mu yëg ci kaw la sur la scène woy ba 5 heures du matin, ñu pare, ñu duggaat suñu clando, ñibbi Pikine, dem jël suñu ndékki, ku nekk dem këram. Li ma gën a neex ci Thione nag, sama diggante ak moom, mooy sincérité bi nga xam ne moom la suñu amitié amoon. Xam nga, amitié mënul weesu ku lay nemmeeku, du yónni ci yow di naan seet leen sama waa ji ndax mi ngi si jàmm. Ñëpp xam nañ ni on a fait même un duo ensemble, mooy morceau Mapend bi. Biñ koy def, dafa ñëw ba sama kër sur la route de Yène, ñëw passé fa la journée, ne ma bàyyi naa lépp ci sa loxo, man maa trouvé lieu bi ñu def ko fa la yendu bés boobu. Amul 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 daal xaar ma yàlla sama digganteeg Thione. Après ces déboires, je pense que ni toog na lu yàgg nanguwul génn. Bi ma demee ni ko: "Thione, il faut nga génn, Sénégal yi xam ni que tu es vraiment vivant culturellement." Moom mooy si anniversaire u Dande Leñol. C'est la première fois la Thione Seck génn yéeg sur la scène. Wally fi mu ne woon dafa bàyyi soirée ñëw fekk ñu foofu, mu ni Wally: "Kii mooy sa baay, kii mooy sa papa, soo ma gisatul jàppal ci moom." Waaw, kon nag mën naa wax ni ñun perte nañu la musique sénégalaise, parce que c'est un grand parolier, un très grand musicien, un très bon musicien, quelqu'un qui chante juste, qui ne chante pas di def ay fausses notes, qui a une mélodie boo xam ne bi c'est exceptionnel, mais en même temps quelqu'un boo xam ne il a compris très tôt que ni musique du rek entretenir les gens, c'est quelque chose boo xam ne da nga war a participer, éduquer sa population, éduquer la jeunesse. En tout cas, sur ce plan-là, je dirais vraiment Thione Seck zéro faute.
Yéen ñaar, kan ngeen gëj a déggante ci wàllu kàddu, yéen ñaar, yow ak ba?
Matul weer, ndax bi may dem Podor, juste parce que yàggul bi ma jógee Podor la ma woo par le biais de Diodj, sama technicien. Mu ne ma: "Gis nga li ma initié, damay invité ay personnalités de la culture di waxtaan ak ñoom ci musique sénégalaise, kañ ngay ñëw?" Ma ne ko: "Non, non, du ma ñëw, parce que yow da nga may dugal ci ay waxtaan yoo xam ne bëgguma ci dugg. Maa ngi dem Podor, dama am réunion." Mu ne xamoon naa ne doo ñëw. Boobu laa gëj wax ak Thione.
Ah bon nag kàddu yooyu.
Tiis bi muy kii nga xam ne mooy Thione Seck, di légende ci musique sénégalaise, di bàyyi ci Wally, mën nañu wax ne sam di bàyyi ci yow, di yaay ci yow. Lan nga yëg yow tey en tant que artiste musicien, Pape?
Xol bu naqari, xol bu tiis, ndax Thione sunu papa la ñun ñëpp. Duñ ko sax sàllalu, papa Thione lañ koy tuddee, lañ ko daan woowee. Donc tey Sénégal moo perte, musique africaine moo perte, muy sunu papa Thione Ballago Seck. Ñu am ci naqar nag, ndax xajoon na fi ba ci kanam pour wéttalu ñu. Donc ci dëggoom, ci sincérité am, ci gëmoon yàllaam ak aussi nangoo liggéeyam. Kon ñu ngi koy ñaanal fële mu jëm, yàlla na ko fa sëriñ borom teeru, yonent bi teeru ko, Sëriñ Tuubaa teeru ko fa. Jërëjëf.
Fan nga ko yëgee?
Mu ngoog, ngërëm ñeel Sidaat Thioune ak équipe yi nga xamee ni ñooñu teewaloon ca suba ca l'hôpital ba, fekk fa kilifa yooyu le ñu taataan seen.